Xel ci Goumbala TV ak Monde Vision, nuyuwaat nañ leen, ziyaare leen, bëgge leen bu baax a baax, di leen wax ne nag fii la ngir topp di ñu topp ci seeni information, ngir am information yu baax. Tey nag ku gis lii sama ginnaaw xam ni ñu ngi fii ci ginnaaw raay, kër Alaaji Thioub Gueye, Gueye Teranga. Nee naa la l'homme le plus social du département de Mbour. Defati na macha Allah li mu daan def, ndax ku ko xam-xam ni ci social lay dox, ku ko xam xam ni ci ndimbal, ci dimbali doomu aadama képp mooy ay yitteem. Mu def nag nam daan def, tabaski jub si, mu jënd ay xar yu bare bari ngir jox ko néew ju doole ji, waaye itam jox ko ñi nga xamante ni ñooy ay am di jàmmam, jox ko ñi nga xamante ni ñoo ko yeyoo. Ñu ngi wax ne nag ñun dañoo xaw a tardé ñëw, ndax daral gi fii yëpp dafa feesoon ak ay xar. Tabaarakallaa, mu ngi noonu. Tey nag duñ leen bàyyil dara ci li nga xamante ni mooy séddale xar yi ak li nga xamante ni mooy ñiy jël si xar yi ak gis-gis bi nga xam ni moom la ñu am jëmale ci xar yi nga xamante ni moom la Alaaji Thioub Gueye di jël di leen ko jox, waaye itam nan lañ gisee seen waajooy di Alaaji Thioub Gueye ak social bi nga xamante ni foofu la nekkee, moom la nekkee ci biir Mbour. Kon Goumbala, Alaaji Cheikh Goumbala, da nga may topp ak sa caméra ñu dugg. Nee naa la fii dara du leen fi umpu, incha Allah. Comme ni leen koy waxee woon, ñu ngi taxaw ak suñu père Pa Faye, tabaarakallaahu, bokk ci ñi nga xamante ni ñoo nekkoon fii ci xar yi. Dañ koy jox mu nuyu ak mbokk internet yi, daal di présenté wu. Papa, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi leen di fay, ñu ngi leen di jaajëfal.
Yow la?
Ngeen baal, man la Dame Faye, ñu koy wax turu Pa Faye la ñu gën a miin ci koñ bi. Ñu leen di xamal ne Thioub Gueye, lii mu def nii ren gi doogu koo def. Yàgg na ci. Waaye xëj na dañu ne ren moo ci ëpp. Ndax amoon na fi ay at yu bari yoo xam ne nii la ko defee. Man mii de, wax dëgg Yàlla, man la jox mbiru xar yi fii ren. Ndax daaw yoroon naa fi ay xar. Waaye def ma woo ba ci kaw nee ma tànnal xar bu la neex. Ah, ma tànn xar boo xam ne jar na 300 000. Thioub jox ma ko. Ren gii mu jox ma xar yi. Ma nekk ak xar yi fii balaa Njaay di ma fi jàppale ak Ngor ak ñoom Jàllo. Wax dëgg Yàlla, sant naa leen baax, gërëm naa leen. Thioub nag lépp loo xamante ne def na ko ci doomu aadama rek, ñun gis nañ ko. Ñu ngi koy sant, ñu ngi koy gërëm. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax. Xam nañu fu ñu féete ci ñun bu baax a baax a baax. Man day Thioub mën na ma koo fay, Yàlla rek moo ko mën a fay. Di leen xamal ne xar yi coono gi ma ciy daj nii, Thioub Gueye rek mën a tax ma daj ko, waaye du keneen.
Dëgg la, mais ñu gis ni daral ji ñu ngi wax ni fii dafa feesoon dell ak ay xar.
Waaw.
Tabaarkallaahu, ñu joxe ko ba mu toll nii.
Waaw, fii wax dëgg Yàlla, maanaam li fi nekkoon ci xar daanaka matoon na 100 ba ko ëppul. Waaye xaaj gi yëpp dem nañu. Da ngeen a fekk sax xaaj gi, xaaju xar yi dem. Waaye li fi nekkoon fii dafa feesoon del. Macha Allah, wax dëgg Yàlla, demb ak barki demb jox nañ fi lu bare bare bare. Wax dëgg Thioub Gueye moom, macha Allah, wax dëgg Yàlla moom lii mu def ren gii, dañuy ñaan Yàlla mu def ko lu daaw lu ëpp lii. Joxe na fi daanaka lu war a mat 100 et quelque. Dañuy ñaan déwén Thioub Gueye dina fi joxe plus de 400 xar, dina ko fi joxe déwén. Kon ñu ngi koy jaajëfal moog soxnaam Sidi Ndeye Thiam, ku ñàkk ki ñaan, ku baax. Te wax dëgg Yàlla, waajur laa ci moom, waaye ku ma yab la nag. Waaye maa ngi koy sant, maa ngi koy gërëm. Lépp lu mu def ci man rek gis naa ko.
Dëgg la.
Jërëjëf.
Jaajëf père.
Merci beaucoup.
Ba Dame Ndoye.
Dame Ndoye.
Waaw.
Lan nga nekk ci Alaaji Thioub Gueye?
Thioub si ma ne sama doom la. Papa la, damaa def papa, ma teg ko def ko doom. Mu téye ma ni mu téye papaam, ma téye ko ni ma téye sama doom. Ñuy seq yu bari, mu dem wax ay secret yu bari, ñuy du ko dund. Mu ne ma ñun de li waaw, loo bëgg a Lii mu def nii du tey, du démb, du bërki démb.
Lii mu def nii, nan nga ko gisee?
Ren moo ci 6 at. Ren la mos a ñëw fii ci ginnaaw raay, mais ay numaan la ko daan defee. Ren nag da ko andi fii ci ginnaaw raay. Man nag li ma ci wax mooy yoon da ngeen tardé, mais bu ngeen ñëwoon ca bërki démb, bërkaat démb, li ngeen fi fekk dina moo ëpp lii, parce que 2000 moutons moo fi nekkoon démb dong. Ginnaaw bërki démb appoon na ko. Démb moom, bërki démb ci guddi, moom ci boppam moo doon jël di joxeel boppam yi jëm Touba, yi jëm Dakar ah. Léegi fi mu ne nii 2000 moutons ñoo fi nekk, te tey jii la ñuy waxoon ne lañ koy joxe. Man nag li ma ci wax mooy du sama mënuma wax ci télé lu yàgg. Li may bëgg wax mooy dama koy ñaanal.
Léegi xar yi ci des, kañ ngeen ko bëgg a joxe?
Ah, tey jii la waxoon de, maa xamul nag démb la dem, ñëwagul. Ñun moom lay xaar, bu ñëwee nag lu mu ci wax rek muy loolu, bu soobee Yàlla.
Jërëjëf.
Waaw, dama koy ñaanal nag, di ñaanal jabaram, Yàlla may gudd fan ak wér. Maa ngi leen.